Simba.
Tuddul Simba.
Ana Fawzeyni?
Day jàkkaarloo.
Non, ñëwaguma foofu waaye Diouf bu ma yàqal waaye ana Simba?
Xaw ma kuy Simba.
Ana Cukuli?
Xaw ma Cuquli.
Ana Fawzeyni?
Xaw ma Fawzeyni.
Ana le lion de Guédiawaye?
Waaw kañ, Balla Gaye 2.
Tapha Tine day, ah, nda bëgguma wax Diouf.
Tapha Tine.
Jekk na de.
Kan?
Am ni Moustapha jekk na.
Waaye jekk du ci ay dooleeg habillage.
Mais Boucher, pourquoi nga naan Tapha Tine habillage la? Tapha Tine liggéey ba mel ni mu war a mel.
Dama ne jekk du ci habillage.
Ci lan la? Coffre ak forme. Ci lan la? Xol.
Déedéet.
Ah, mais ci lan la? Xol bu kii quoi. Condition physique.
Xamul mooy wax.
Ah, xaw ma léegi moo waxal.
Fit mooy ab mooy jom fit.
Mais Boucher, arrêté waaye kon yow, pour yow Tapha Tine amul fit.
Yow, ban mbër moo ñemee jàkkaarloog Balla Gaye jamono ji mu lay xool nga koy xool?
Keroog de xool na Balla Gaye de ne ko dama lay coob.
Waaye bàyyi ma waaye yow, kooku doon salaire bi muy yuuxu noonu da doon génnee stress bi muy yuuxu, bopp bi fees na, xam na ni lii mu jël tey dina mel ni tuq sa bënn saañ ba réer ci moom.
C'est-à-dire?
Dina metti ci moom trop.
Simba mën na daan Tapha Tine.
Boo waxee Simba du ma la tontu.
Balla Gaye de mën na daan Tapha Tine.
Ci lu yomb, ci lu gaaw.
Ci mystique ngeen ko teg, bëre, doole.
Balla Gaye làmb ji du indi téere.
Ah, xaaral ma jëkkër ne ko sax man day ngóor si Boucher, sa wax ji foo ko teg?
Ba bis ba, bugguma wax ci làmb ji.
Di nga ci wax de, man ku jàkkaarloo mu wax ci làmb ji.
Du ma ci wax, pare naa ci.
Tapha Tine miy dóoraatee.
Li ma la wax nii yëpp jàppal, pare naa ci.
Barki Serigne Touba du puus paas bool bool duñ gis dara.
Pare naa ci wax ci.
Ak coalition 200% bool bi am.
200% Balla Gaye 2 moo ko njëkkee Géejawaay.
Modou Lo ne fekk nekk fële di reñee di reñee di doxal nguuram.
Ba bis ba incha Allah le 27 juillet yàggatul.
Kon daal jàpp ngeen ni que Balla Gaye 2 dina doon le nouveau empereur de l'arène.
Ba bis ba incha Allahu rabbi.
Mais bu dokkee empereur Modou Lo doon yéen, est-ce que couronne Modou Lo bi dérangé wu leen?
Déedéet, Balla Gaye 2 moo gën a nangu ndogal ci àddina.
Kon créer couronne royale pour lan, couronne de l'empereur, loolu moom.
Mais am nañ ci droit. Ku ne nit a ngi ñëw jël ay drapeau am tuddee ko sëñ Mbàkke wala mu tuddee ko buur géwél.
Boo li ngay wax ne ñëpp d'accord ñu ci couronne empereur boobu ndax Modou Lo est le roi des arènes.
Couronne empereur bi bu jour ba man mii maay sol tisetu empereur wala mbasin empereur dugg ak moom empereur bi di bu dee empereur bi la ñuy bañ a dégg far la force dinañ ko dégg.
Mais yéen Modou li mu ko doon kon moo leen naqari.
Déedéet, Modou Lo c'est le roi des arènes de tous les temps.
Balla
Ndaanaan la, ma nangul ko roi des arènes am ndax dafa daan ñaari xale yi gën a tëj ci làmb. Tey Modou Lo mënoon na jël roi des arènes di xool lu nooy, mais daa jël roi des arènes, jël ay champion daan leen. Modou c'est le roi des arènes, c'est un Modou, je le respecte beaucoup. Champion la. Man làmb ji bu ñu ni Balla Gaye 2 Modou Lo laa ci teg.
Siteu mën na am dara ci Modou Lo.
Bañ a mën a am. Bañ a mën a am. Sénégalais mooy xeex doomu aadama te xam naa ne Modou Lo nii ma gis. Gars yi ak ñu bari dañu bëgg a daaneel nguuram.
Mais ndax la?
Waaw, parce que Modou Lo yor bi mu yor roi des arènes bi nii di leen manipuler neexu leen. Modou Lo dafa lu mës a ama la def. Modou Lo daa jël roi des arènes di tànn ku muy bëre la ku mu bëreel, faalewul amateur, maanaam amateur liñ bëgg, Modou Lo bëggul loolu.
Mais bu si ay tiré ci kaw Modou Lo.
Non déedéet, dama la ma mu moo yaay daa xeex ba jël ko, jël na ko. Jàpp amateur yi bu ñu nee Modou Lo Tapha Tine, Modou Lo def nii jël keneen. Bu ñu nee Modou Lo Balla Gaye, mu ne bëre maa Balla Gaye kii laay bëreel. Bu ñu nee Modou Lo Gris Bordeaux, mu ne bëre maa Gris Bordeaux kii laay bëreel. Loolu mooy manipulation.
Mais jàpp nga ni Balla Gaye Modou Lo mënati na Waa Parcelles nee nañ jeex na.
nekk troisième round. Lan waa Parcelles yi? Waaw, mais loolu làmb la. Modou Lo ak Balla Gaye dañuy fayeeku ñoom ñaar ñëpp xaalis.
Dafa war a leeral.
Modou Lo ci yoonam di def feu flamme.
Mais jàpp nga ni mën nañ tajawaat?
Dañuy dajawaat kañ? Modou Lo di liggéey xaalis.
Modou Lo ak lim fi wax, jàpp nga ni dina bëriwaat ak Balla Gaye?
Waaye yow Bàyyi ma, Modou Lo wax fi dara lu ay. Modou Lo def ne du ma may kenn, du ma bëriwaat revanche, mais am na ci droit moom wax loolu. Mais tey Modou Lo moom dirigé wul boppam, ci làmb ji la nekk. Mais Modou Lo tey bu Balla Gaye daanee Tapha Tine, laa ilaha illallah, yéé ci Modou Tapha, Modou Balla Gaye 2.
Loolu waaye yaayu Modou Lo rek laa ciy xalaat, ndax moom nee na bëggul di dégg baatu, bëggul di dégg Balla Gaye. Ndeysaan, daa bëgg Balla Gaye. Looloo ma ci jaaxal. Man daal làmb la daal, làmb daal moom fu ne mën na faa teere.
Jërëjëf.
Waaye buur sëñ Mbàkke, màggal gi daa yegg si, te màggalu ren gii dama bëgg murit yëpp déglu ma. Te nag li may wax duma damay junju, ndax am na yoo xam ne mënoo koo wax mu leer, waaye danga koy junju. Te murit yi li may wax man xam naa ne dinañu xam li may wax. Màggal gi daa doon màggal goo xam ni màggal gu war a jéggi dayo la. Màggal goo xam ni màggal gu fi mës a jaar, màggal gi mooy màggal gi ñu war a gën a fonk, gën koo taxawu, gën koo dooleel. Ndax bis man xam naa ni sëriñ bi bis bu ñu ko gën a fonk la rek, màggal gii la gën a bëgg ñu fonk la ko. Ndax yi fi jaar ak yi fi xew ak li fi ne fi mu ne nii, màggal gi dañoo war a wan ni Sëriñ Touba moo téel boppam màggal gi, kenn yoru ko. Li ma lay wax nag, damaa bëgg nga déglu ma bu baax, sëñ Mbacke Diop. Dama bëgg ñu xam ni murit yi xam ni, dama bëgg àdduna bi xam ni, sénégalais yi xam ni màggalu Serigne Touba gi, Serigne Touba rek ko téyel boppam. Lañ cay def moo ko cay def. Bu dee ay nag moo koy jënd, bu dee ay xar moo koy jënd, bu dee ay boisson ki naan, Serigne Touba koy jëndal boppam. Képp ku mu ko naataangere rek daa fekk moom moo koy jël jox loxo nga def ko ci. Maanaam damaa bëgg ñu xam ni màggal gi du màggalu kenn ci àdduna, du màggalu nit, màggalu Xaadimu Rasul la. Murid yi nañu takkuwaat ba dëgër fu waay ne ak loo mën a denc jëf ko ci màggal gi, te xam ni màggal gi daa war a yëngu, màggal gi daa war a ne boy. Barke Serigne Touba, màggal gi daa war a tàkk. Ah man de, barke laa ilaha illallahu, su may jaay sama terrain wala may jaay kër sax, dinaa ko jaay def ko ci màggal gi ren. Te buur géwél yaa ngi yow yaa ngi fi, sëñ Mbàkke buur yaa ngi fi. Man ñàkk sama ndey ak sama baay, barke Xaadimu Rasul, màggal gi ngay gis buuse bu dul beneen buuse ci àddina, ndax màggal gi daa am lu ñu war a wone. Dañoo war a wone ni Serigne Touba moom màggal gi. Dañoo war a wone ni Serigne Touba moo téyel boppam màggalam. Du ma Sàmba, du ma Demba, du kenn. Lépp lu ci nit mës a def rek, Serigne Touba la ko jox nga def ko ci. Kon ren màggal gi dama bëgg mu jéggi dayoo.
Na suus.
Ñu teel a pare, teel a yëngu.
Noonu lay demee de.
Barki borom Touba.
Barke Maa la dégg.
Te noonu lay demee de, dara du xew. Dara du Barki Cheikh Gaïndé Fatma.
Xam nga fi may waxee. Dama bëgg nga dégg ma.
Dara du xew.
Màggal gi
ba booba.
Serigne Touba moom màggal gi.
Waaw, moo ko moom.
Bilaay ba booba.
Dana ko defar ba mu jag.
Waaw.
Kooku daa mën a.
Dama bëgg rek ñu xam ni moom màggal gi du kenn ku ñu mën.
Saalikal mabita wa saalikal lamina
wa saboot. Dara du xew.
Du kenn ku ñu mës a yoroon suñu màggal gi. Sëriñ bay jël màggal gi moom nag daa baax baaxu boppam, da ciy bëgg a wane ay nitam, da ciy bëgg a sagal ay nitam ba sédd la ci li mu yor pour nga def ko ci màggal gi. Léegi nag boo ko defee ci màggal gi, ñu naan moo diw def nga ko ci màggal gi. Gannaaw asal Fekk doo ci dërëm.
Dara doo ci dara.
Sëriñ Tuubaa lépp.
Lépp.
Li may wax mbaa dégg nga ko?
Lépp mooma.
Dégg nga fi may waxee?
Lépp mooma. Lépp mooma.
Li may wax dégg nga ko?
Ma ne waaye man maa périer ci li nga wax nga xamal.
Kon na ñëpp waajal màggal gi.
May Juuf ba booba nay tey.
Ñi féeteeg Serigne Saliou Thioune nañu dem feesal ba mu fees dal ba du am benn pax. Ñi ne ca Serigne Touba Xaadimu Rasul, Serigne Mountakha Bachir, nañu ko yëngal. Ñun ñi nga xam ne ñoo fa ne, ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci jumaa ji, ne ci sëñ Amsatu Mbàkke Jaalibatu, ne ci Soxna Bal.
Yaa di géej ku la naan mandi.
Ndeysaan.
Borom Tuuba ko mësa duyal feesal na. Sëriñ Tuuba yaa di géej ku naan mandi. Sëriñ Tuuba ko mësa duyal feesal na. Borom Tuuba yaa di géej ku naan mandi. Sëriñ Tuuba ko mësa duyal feesal na.
Serigne Touba, Serigne Touba Xaadimu Rasul, kenn du moom. Kon gars yi, rendez-vous màggal Touba gi fi mu ne nii, man pare naa ci lépp lu ma doon def. Màggal gi rek kay sama yitte. Jekk naa, yàgg na, yàgg na, dara du sama yitte fi mu ne nii, màggal gi rek kay sama yitte. Pare naa.
Nay suba ci onze ñu xool.
Nuyu ñëpp, gërëm ñëpp, waaw.
Matar Diop suba teel mooy organiser ak Sidi Diop. Ku songu événement bu mel noonu, dana am ñu taxaw ni mën na nekk, dina am ñu taxaw ni mënul nekk, dina am ñu taxaw yàkkamti nga am ci succès boo musul am.
Waaye dina am ñoo xamante ne que yàkkamte nañ mu échec. C'est le Sénégal nag quoi, noonu la mës a demee.
Ma leeralaat lan. Sidi Diop demul Zénith pour ay fees na ak feesul ak kërti kërti. Sidi day dem Zénith parce que sénégalais yee ko yónni, yàkkamti ko. Sénégalais yi ñoo maase ne Sidi génération am yëpp moo ci mën. Sénégalais yi ñoo maase ne Sidi fi mu nekk nii dafa nekk au top génération am. Boo nee Pape Diouf, da nga naan Youssou Ndour, ñu waxal Yàlla. Ne Pape Diouf, boo nee Wally Seck, Sidi Diop nga ciy teg. Pape Diouf dem na, Sidi, Youssou Ndour wër na àdduna. Pape Diouf wër na àdduna, Wally wër na àdduna, Sidi nag moo war a wër àdduna.
C'est son tour.
C'est son tour. Léegi tour boobu moo yegg si, moo tax te moom tuuram fi mu ko tàmbalee, Wally tàmbaleewu ko fa, Pape Diouf tàmbaleewu ko fa, Youssou Ndour tàmbaleewu ko fa. Ñooñu dañ doon korkororol di dem ci dëkk yu ndaw yi, ay Australie ak yooyu, di tëgg ay boîte yu ndaw ba ne pëccëx Zénith. Waaye Sidi daa ñëw rek ne pëccëx Zénith.
Kon Zénith neex na xarit day toj.
Mooy bébé Zénith. Zénith fi mu ne nii, boo demee ci kanamu Zénith bi, xam nga ku fa xewle dañuy def sa photo, def say affaire, saa yu ñëwee di romb affaire yi muy tàkk. Bébé Zénith la ci waa France bind. Tubaab yi nee nañ musuñu am xale bu am âge bii mu am au Zénith, day tëgg Zénith.
Démarche bi mu def avant Zénith mooy dem seeti ku ne ak seet na Youssou Ndour, Baaba Maal, Alioune Mbaye Nder, Aïda Samb, Viviane, maanaam artiste Sénégal yëpp ku ci ne mu jox la cëram. Invitation Demba Guissé, Soriba, nangam nangam. Mais li ci gën a marquant mooy visite bi mu def ci digganteem ak Wally Ballago Seck. Leneen li gars yi di kii nag mooy gis nañ ñaari artistes yi boole guñ leen coow li, muy Tarba Mbaye ak El Hadj Keita. Qu'est-ce qui se passe?
Waaw, Tarba Mbaye chaque jour mi ngi fii, du jóg ci Matar, du jóg ci Sidi. Sidi xaritam la. Tarba Mbaye su ñun la bokk, jarul sax ñu koy seeti. El Hadj Keita su ñun la bokk, jarul ñu koy seeti. Dafa am ñoo xam ne jarul ñu leen di seeti buñ bokkee ci yow. Tey dafa am yoo xam ne tey gis nga nit ñi dañuy wax benn affaire: Sidi seeti na Pape Diouf, est-ce que def na coow?
Déedéet.
Seeti na Youssou Ndour, est-ce que def na coow?
Déedéet.
Ñooñu Wally da leen ëpp daraja.
Déedéet, yaakaaruma.
Xam nga lu tax bu Wally bi def coow? Nit ñee ko foogul woon.
Waaw, keroog de nee naa seytaane jooy na keroog, yuuxu na.
Waa, nit ñee ko foogul woon ak li ñu doon wax seen diggante ñoom ñaar, concurrence, bëggante wuñu, bañante yi. Léegi bu Yàlla defee ba ñu rencontré wu, adduna bi da leen di jaaxal. Loolu moo def mu ampleur, am ampleur. Mi ngi mel ni sama inauguration bi rek. Pape Diouf ñëw na fa, Youssou ki Sidi ñëw na fa, ñëpp ñëw na fa. Bi Wally ñëwee daa def effet.
Mais pourquoi? Wala dafa am ñoo xamante ne que discorde boobu moo leen di dundal.
Waaw, man nit ñëw na ba ci man ne ma yàq nga showbiz bi. Nit ñëw na ba ci man ne ma bàyyi li nga man showbiz dugguma ci pour ay noon. Man showbiz man la, man Sénégal gépp showbiz man la. Ku ne xam na ni. Nii ma toogee nii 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 di wax ak yow nii, su ma bëggoon taal dëkk bi suba taal ko. Te bu ma paree damay dem tëddi nelaw, ndax du ma ko taalee noo xam ne tey àdduna bay tàkk, waaye nit ñi dinaa leen boole seen biir ba ñu xam ni ndaanaan wax na. Mais tey day am fu muy toll nag, nit da ngay xaw ma nen reculer société.
Mieux, il faut reculer pour mieux.
Parce que man lu mu bon bon bon, tey am na ñoo xam ne tey ñu ngi ànd ak Wally, Pape, man rek lañ bëgg ci àdduna.
Njortu nga Wally Seck ne jumet biir Zénith?
Fooguma ko.
Wala lu tax foogoo ko?
Dafay tëgg, mais moom.
Dafay tëgg jour bi Sidi Diop di tëgg.
Day tëgg fële Allemagne, xaw ma fan. Mais moom lancé naa ko ci benn kii, moom mën na ñëw. Moom mën na ñëw, te man xam naa ni mi ngi travailler loolu. Parce que Wally Waaw, Zénith minuit lay jeex, 23 heures minuit.
ñëw Paris.
Moo tax ñu naan nit ñi 17 heures, 17 heures pile nañ fees Zénith. Sénégalais dafa bari caaxaan, dafa bari ay yéexantu. Te Sidi lim spectacle bi mu nar a def Zénith bi Sénégal nekkee Sénégal ba tey, amul artiste bu ko def Zénith. Ndax spectacle total bi ñu préparé doy na waar, doy waar boo xam ne sénégalais yëpp dinañ ci teg bët. Te du ay caaxaan, man xam nga du ma waxantu. Mën naa leen ko waatal ci Xaadim Rasul.
Zénith day toj, ñoom Père Mbow ñëpp a ngi waaj.
Ñëpp a ngi waaj. Dafa am benn affaire bu ci ne. 23 heures lay jeex, minuit. Wally Seck 2 heures du matin wala 3 heures du matin lay yéeg fële Allemagne. Allemagne ak France, su ma juumul 5 heures de temps la, 6 heures de temps dawal voiture. Wally bu teelee ñëw France, dio ak Sidi Diop ay 20 heures, 21 heures, Day mën a méegaat dem Allemagne, te présence am dañ ko fay soxla. Parce que tamit bu dul dara, am na 10 personnes yoo xam ni mën na leen faa indi. Te Wally moo tax ñu ñëw seetaan si ko. Te nag moom lancé na parole ni na ñëpp ñëw, ñëpp génn. Te man am naa yaqin ni mën na ko surprise. Ñëw, te xam naa ni incha Allahu rabbi dina ko def.
Jërëjëf, mu ngi noonu Madoune, defe naa ça a été un peu trop long, mais quand même c'est normal. Xanaa rek Boucher di gërëm Badara Gadiaga.
Waaw, gërëm ko de.
Non, xam nga àddina, wolof dafa ne as gor ku ko teral Tëral ko.
tër ko.
Man buur Yàlla dafa def ni je ne suis pas demandeur de rien.
Dëgg la.
Badara Yàlla moo def mu bëggal ma boppam. Man léeg-léeg mu jël téléphone am vocal ma vocalu 5 minutes, damay sentir ni que nit kii mu ngi may bàyyi xel fu ma toll, te mënuma muñ quoi. Tabaski ji dama yeewu, barki Cheikh Moussa Al Karim. Bi ma waa dama yéemu quoi en fait, parce que bett na ma quoi.
Ah, léegi ma wax la benn affaire. Badara, képp kuy xaritu Matar Diop suba teel, wala doomu ndeyam wala wëllëreem, teral na la ci tabaski bi.
Ñakkeeru ñakkeeru laa ko woowee, buur bég na, barki Seexul Xaddim.
Non, du yow kese.
Waaye sama
xam ne bu ñu mënoon a wax. Génn nañ wax ndax.
Nee naa ko di fi mës a indi arrêt, di fi mës a indi arrêt cardiaque de façon yi ngay def.
Te bu koy def ñeewu la.
Barki Cheikh.
Faalewul loo am. Badara nga mën a ñëw mu nga ëppale ko fuuf, nga yor sa xaaj nii nga ëppale ko fuuf. Man ñëw naa benn jour toog ak moom, mu ne ma buuse ma xool sa Wave, mu gis sama Wave am 1 million 400. Mu ne ma léegi déglu ma de, daa am ñu ma yónnee xaalis te yoruma nii Wave. Léegi yónneel ma leen ma jox la liquide. Mu ne ma diw ma yónnee ko, mu ne ma yónnee ko 250 000, ma yónnee ko. Mu ne ma diw yónnee ko 200 000, ma yónnee ko. Mu ne ma diw yónnee ko 300 000, ma yónnee ko. Mu ne ma diw yónnee ko 250 000, ma yónnee ko. Xam nga kooku sama xaalis gis na ma ne am naa huit 1 million 400. Bi mu paree daf ma fay lépp ba pare ne ma yow sa tabaski ngi nii.
La ilaha illallah.
Wala yow am yaa moom lii.
Nit ku baax la.
Bu ko neexoon ne kii may jox nii. Am
Déedéet, nit ku baax la. Man j'avais connu Non, man j'avais connu son père.
Badara Gadiaga.
Waaw, waajuram bu góor laa xamoon, mu nekk Bathie Gadiaga, un très grand militant du réew mi. Ñu daan tase kër Moussa Fall. Waaye Diouf, maa ngi gërëm Makhtar Diop.
Kooku rek a war a am na.
Waa déedéet, xam nga li tax Boucher, xëy na sax yéen xam nga lu tax yéen ñoom sëriñ ak ñi garaawul, parce que yéen ak ñoom, yéen ak Matar a nekk au quotidien. Man dañoo am benn bés dama ko yëgal bés sëñ Mbàkke Madina, te xam nga bés boobu ku ma ci door ma fayu. Mu ñëw, ma ne ko booy nañ def vidéo, mu ne ma déedéet. Xam nga li tax buur? Ma ne ko mu ne ma y a certaines relations, c'est des relations à sauvegarder, te su ma la exposé rek bu subaa ñu gisee ko nen. Te bi ma xamanteeg moom ñuy séq ay mbir ak ay teraanga ak léegi, barke Xaadimul Mustafa, léegi mu mat 8 ans. Waaye di gërëm Abdoulaye Si Ala Ndiaye, sama waa ji Baye Ala Ndiaye, tabaski ji cuq na lool. Kéba Kanté, sama waa ji Adama Faye, tubarkalla.
Encaissé nga.
Ah non, tubarkalla, man kay seul mu naa man malfaiteur mag yi, wax dëgg Yàlla ak yonent bi noonu giijal naa, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Soxna Aada, Serigne Mamour Seck, ah Sëñ Fallou Dramé, ah Baye Taati yónnee ma xar góos, ah léegi waaw wallaay Taati ak le grand jaraaf Abdoulaye Samb, le grand le jaraaf di Cap Vert, barke Rasulaay et du Yoff. Boucher, léegi man dama taqe de. Boucher, looy tàggoo?
Non, li may tàggoo, damay gërëm Matar Diop suba teel mi nga ñëw nii.
Wallaay ndeysaan.
Man dama naan kooku rek a war a am Sénégal.
Un homme sincère et humble, barke borom Touba.
Kooku nam lay joxee sedd na sa xol.
Laa ilaaha illallaah.
Kooku Matar Diop suba teel rek ngay ñëw mu lay xool xoolinu kaay ma jox la.
Kaay ma jox la, barke Rasul.
Wala di la jéem a forcer ci ay waxin.
Ku baax.
Da ngay ñëw rek mu naan la yow da ngaa banque de tey, da ngaa banque, gis naa la yoroo dara instant bi nii waa kaay yooyu kenn defatu ko. Matar a baax, Matar.
Il est ce qu'il est.
Kenn la ci réew mi. Matar soxorul, Matar yéene ñëpp jàmm. Moom kuy dund daal moom pour moom da ngaa war a am ba ëppale ko.
Man de nee naa leen balaa ko di laal jaar sama kaw.
Kenn du moom.
Barki Cheikh Moustapha Mbacké.
Xam nga di ko gërëm bu baax.
Accepté sax.
Matar Diop suba teel di gërëm nag sama wëllëre, sama xarit.
Alaay sàppali.
Alaaji Sàppali ban?
Waa dëgg maa Lamine.
Déedéet, Alaaji Sàppali ñëwagul. Alaaji Sàppali dernière position la.
Man sama xarit, sama wëllëre, sama kilifa. Ki nga xam ni dama ko wóolu, bëggal ko sama bopp, sopp ko.
Lat Diop.
Bul ma dog. Kooku daa am bàkkam ci man. Kooku dama ko gëm, wóolu ko, sopp ko, naw ko, respecté ko, bëgg ko. Kooku rekk a tax fi mu ne nii bu ma nelawee damay yàndoor. Kookoo tax man ma ra ñeewatuma kenn, sonalatuma kenn. Kookoo tax man ragalatuma dara. Kookoo tax ma doylu jamono jii, ma doylu man. Kookoo tax dematuma ci benn kër, lijjanteetuma kenn koo xam ne tey di nga ma ñàkkal fayda wala nga may jéem a tuutal. Kookoo tax ma xam sama bopp, kookoo tax ma xam ki ma doon, muy Alaaji Lat Diop mu baax.
Looy dese murit bi.
Médoune, di nga ànd ak nit di sikki sàkka ci moom. Yaa ngi dégg, di sikki sàkka ci moom. En grand Assane naan kii kat wóorul, ëllëg mën na maa war wala mën na maa def nangam. Bàyyil ma tey ci moom. Waaye Lat Diop aw ma ci moom sago, nu ma neex mën naa koo demee ci moom. Ndax xam naa mbëggeel gi mu ma bëgg ak yëg-yëg gi mu ma yëg ak fonk gi mu ma fonk. Lat Diop bëgg na ma, sagal na ma. Lat Diop daf maa dem ba faama man. Lat Diop daf maa bëgg ba xamatuma ban façon mbëggeel la ma bëgg. Lat Diop mu Lat Diop, xam nga àdduna bi yëpp Lat Diop a ci ëpp caractère. Moo ci ëpp jom, moo ci ëpp fulla, moo ci gën a strict. Mais Lat Diop bu nekk ak man, loolu yëpp man day mel ni maanaam sama moroom. Ndax mbëggeel gi mu ma bëgg. May wax sénégalais yi nag ñu gën koo bàyyi xel. Te gën koo jàppale, gën koo fonk. Lat Diop tey li waa Géejawaay gën a rëcc mooy li mu nekkul maire. Xam nga ni Lat Diop bu nekkoon maire Géejawaay fi mu nekk nii, Géejawaay ngi mel ni Paris.
Yaa ngi tooñ Ahmed Aïdara de.
Xam nga lu tax? Waaye bàyyi ma waay yow.
Ah mais yaa ngi tooñ.
Waaye bu ma yeb waaye.
Non mais ak non mais.
Waaye bàyyi di mu tudd Lat Diop di tudd keneen waaye.
Waaw mais Ahmed est le maire.
Buur, waaye dimbali ma waaye. Buur kii Médoune, Lat Diop bu nekkoon maire Géejawaay nii, Géejawaay mel na ni Paris. Xam nga lu tax? Lat Diop administrateur civil la. Nekkoon directeur coopératif international. Lat Diop link yi mu am ak connexion yi mu am.
Ahmed amu ko.
Non, daa bokk. Waaye bàyyi ma waay yow.
Journaliste bu mag.
Mais man kooku man maa ko ëpp kii, maa ko ëpp connexion.
Borom tës ak revue de.
Billaahi maa ko ëpp connexion, maa ko ëpp link. Man su ma yoroon meeru Géejawaay, man mën naa dem làqarte ci européen yeeg yooyu indi defar Géejawaay, man mu ndaw mii.
Mais Géejawaay fi muy jekkul.
Géejawaay yàqu na, Géejawaay lañ fa defaroon moo yàqu.
Li fa Alioune Sall.
Fleur yi dee na, koko yi dee na, kii DRP bi affaire yi dajjeeku na, kenn defaru ko, maanaam tali yaa ngi mokk. Yàlla nañu Yàlla dimbali rek ba jox ñu Lat Diop. Lat Diop yàlla na Yàlla guddal barke Seexul Xaadim. Nee naa la Sëñ Tuubaa rek ay dëgg ci man. Barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, Lat Diop bu nekkee meeru Géejawaay lundi, vendredi Géejawaay mel ni Paris. Barke alxuraanu karim, ndax connexion bi mu am ak maîtrise bi mu am ak xam-xam bi mu am, Géejawaay amul kenn ku ko mën a defar wala kenn ku leen mën a dimbali. Tabaski jot xar yi rangaloo, korite jot ginaar yeeg pomme de terre yi rangaloo, tali yi bees, nit ñi di fayeeku normal, mairie bi nit ñi di am jàmm, mbalit du fa des, lépp lamp yi tàkk, ñu am ay terrain football foofu, am lépp. Lat Diop rek ko mën. Lat Diop kese kese dong rek moo mën loolu Géejawaay. Adduna du neex ba keneen def ko ku dul Lat Diop. Keneen kuñ fa tegaat wala kenn ñuy dollante ay mandat moom mooy dee nañu rek. Man moom damay suul sama bopp moom biir Géejawaay moom. Ndax fi mu ne nii dee nañu, sonn nañu. Lat Diop la ñu fa génnee ay xar asuf néew nii ci Sénégal, ci Géejawaay, Lat Diop moo ko fa génnee, pomme de terre moo ko fa génnee nii.
Maire bi dimbalul kenn julli gi.
Ñi sa fay nañ sax ñi liggéeyal.
Employé.
Waaye yow mooy ma waay, xanaa maa yow mooy ma waay, jëlal lii waay yow. Lat Diop, yàlla na Yàlla guddal sa fan. Di nuyu Birane Ndour, di ko gërëm, di ko sant, mon DG des valeurs. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawféex, di ko ñaanal lépp lu mu bëgg ci àdduna Yàlla defal ko ko. Un homme social, un homme discret, nit ku baax, nit ku am ay valeur, nit ku ma respecté, nit ku ma bëgg. Di gërëm Pape Diouf, sama mag, sama frère, doomu yaayu sëñ Mbacke Diop, doomu yaayu Buur Géwél, doomu yaayu Badara Gadiaga ak Matar Diop suba teel. Yàlla na Yàlla guddal fanam. Suñu mag jooju uuf ñu te uufar di wuñu, naw ñu te nawal di wuñu, bëgguñu te ñeewuñu.
Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Pape Diouf, séeri Bébé Bass, Baye Mohamed. Di nuyu Bébé Bass nag bu baax, ma nga màkkatal mu karam.
Lady, bul ñu fàtte ci ñaan.
Daa dem mi démb rek ñu naan ma buusa, maa ngi lay ñaanal, di ñaanal sëñ Mbàkke, di ñaanal Assane, grand Assane, di ñaanal Fall, di ñaanal si Zénithu Sidi Diop bi ñëpp. Kon yàlla na Yàlla guddal sa fan, Bébé Bass, Yàlla defal la jàmm, defal la tawféex. Ismaïla Baas, yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla defal la jàmm. Loo bëgg ci àdduna, yàlla na la ko Yàlla defal, Yàlla sàmm la, Yàlla teral la, Yàlla xulli say bët, gën laa won yoon wi nga gis lépp. Waaye nag du ma tëj te neewu ma Badara Gajaga.
Insisté ci.
Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Insisté ci loolu.
Badara dama ko bëgg a fental.
Waay.
Ab way.
Man de bés boo woyee ma aw.
Ñooy aw.
Ndax man fi mu ne nii tuddatuma Modou Camara.
Modou Gadiaga nga tudd.
Buusa Gajaga.
Kon man dolli ci buur Gadiaga.
Waaw, man rek man moom sama sant moom, man moom sama sant. Sama sant moom Badara rek ko mënoon a kii moom. Waaye waaw, def yi démb sax, barki démb mi ngi naan ma danga naan Buusa Jóob Gajaga. Jóob bi mooy Lat Jóob, waaye Badara Gajaga gi moom mënut a ñàkk. Ndax Gajaga moom doon na sant goo xam ndax Badara daa neex a bokkal. Badara dafa yërëm ay rakkam. Man su ma demee ba bàyyi xel samay mbokk, Badara laa ko gisee.
ñakkeeru
Ndax Badara mooy moo lépp lu muy def ci ay mbokkam la ko njëkkee. Badara du sàmba alaar, du def ci mbedd mi mokk.
Grand Dakar.
Waaw, incha Allah. Dakar li Lat xam nga moom itam link bi Lat Diop am moom la koy paas Grand Dakar. Bu nekkee meeru Grand Dakar, Lat Diop nekk Géejawaay, la ilaha illallah.
C'est un cadre de classe exceptionnel.
Oh.
Diouf maa wax lii.
Badara, yàlla na Yàlla guddal sa fan, di gërëm sa rakk Frédi, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal tawféex, di la ñaanal tey.